Accusation yi ñu tegoon si ndoddam, xaaj ba yëpp daal dinay dem. D'ailleurs ay avocat am sax xaw nañ am tuuti satisfaction par rapport ak doxalinu justice ci mbir mi, ba jàpp ne dinañ dugal benn requête boo xamante ni dañuy sàkku non-lieu. Mais également aussi lu soxal Lat Diop, bëgg naa nga jox ma sa commentaire par rapport ak Cour suprême bi nga xamante ni annulé na liberté provisoire.
Bon, xam nga, le cas Lat Diop, c'est comme le cas Farba Ngom, le cas Abdou Nguer. Je pense qu'un jour ñu ngi si doon wax bu ñu dugaloon 1000 et 1200 liberté, demande de liberté provisoire, duñu génn.
Duñ génn.
Bu ñu cautionné woon bil, maanaam xaalisu Sénégal bi yëpp, ñu génn. Donc nañu bàyyi justice def liggéeyam. Ne suñu waree génn, dinañ génn. Man je pense que Lat Diop, li ko bàyyi ci kaso bi nekkatul liñ koy toppee. Farba Ngom, gis nga feebar na, suspendre na ay visitam. Gisoo ci benn dogal boo xam ne nii juge bi def na ko ci. Abdou Nguer moom, n'en parlons pas. Moom su ko naroon a cautionné, daanaka alalu bokk moomeel gi yëpp ñu may ko ko gratuitement, du génn fa mu nekk. Donc loolu yëpp pour dire que ne ñooñu dañoo nekk nit ñoo xam ne niñ leen tegee loxo ci boppam, non seulement jaaduwul, mais seen bàyyi man ba tey awma ci yaakaar. Mooy seen ay demande ay liberté provisoire, su ma nekkoon seen avocat yi, duñ ko donte yoon moo leen ko may. Mais dootuñ ko sax a defati, Abdou Aziz, di sonal seen bopp. Ndaxte bu yàggee dañuy sonal seen bopp. Bu yoon nag au moins jugé nañ leen. Le cas Abdou Nguer, lan lay def instruction ba tey moo jaaxale Sénégal yi. Dañ ko bëggoon jàpp, jàpp nañ ko. Lat Diop, ki ko corrompre mu ngi fly to fly, mu ngi dem fu ko neex, dara dérangé wu ko. Ñu ne ko déedéet, waaye ñu impliqué waat ko ci beneen scandale appartement boo xam ne intermédiaire dong la woon. Donc fii Sénégal amatoo droit jëndal sax morom. Loolu la ñu wax foofu noonu. Farba Ngom parle d'association de malfaiteurs, blanchiment xaalis boo xam ne trésor la jógee. Kon waroon nañu jël képp ku nekk trésor dugal ci kaso bi. Et pourtant defuñu ko. Loolu noonu yëpp nag, suñu ko gisee, des dossiers yoo xam ne ni quand même xel dina ci tey bu baax a baax. Ñu ñëw ci le cas Ndeye Saly Diop Dieng. Booy xool ñi ñuy topp yëpp, ñi ñu ci toppee Ndeye Saly moo gën a néew. Mais si liñ koy toppee moo gën a néew. Et xoolal, man lu ma ko jàppee mooy réduction des comptes bi. Man gàcceel nit laa ko jàppee. Yàq réputation. Ndeye Saly Diop Dieng, lan lay doyee climatiseur? Loolu moo nekk question bi. Donte nag réduction des comptes, c'est normal.
C'est normal.
Mais règlement de compte amul njëriñ. Tey li Sophie Gladima demandé, mu di ñu mainlevé ci li nga xam ne ni moo di mandat de dépôt bi. Ay avocat am jàpp nañ ne ñoom quand même ñoo gën a jege non lieu am ci dossier bi nga xam ne ni moo dossier Ndeye Saly Diop Dieng. Mais bu seen dossier bi loolu bu ci amee, mais Ndeye Saly Diop Dieng jël nañu turam bi capp-cappee ko fu ne. Mais même bu non lieu amee, turam bi capp-cappee nañ ko fu ne. Alalu réew mi, ñëpp ñu bëri waxoon ne dafa sàcc alalu réew mi. Xoolal bi mu cautionné le lendemain. Ñu bëri li ñu wax dafa fay pour échapper à la justice, pour échapper à la prison, alors que cautionnement, c'est normal de cautionner. C'est normal de cautionner. Da ngeen may topp, jàpp leen ci lii ba feeñal. C'est normal. Lu tax, pourquoi nit ñi duñ ko expliquer noonu? Mais noonu dañuy naan diw fay na pour bañ a dem prison. Nga gis nag ku nekk ci réseaux sociaux yi naan waaw, diw lekk suñu kopp xaalis, diw lekk suñu lii, diw lekk suñu lee. Ces avocats, man su ma doon ñoom, duñu crier léegi victoire, parce que rebondissement mun na am à tout moment. Il faut s'attendre à tout ci dossier yi nga xam ne ni moom la ñuy woowee fonds force Covid 19 yi. Et Ndeye Saly Diop Dieng, wax dëgg fa ni Yàlla, minimiser wu ma ko dara, waaye man damaa jàppoon ne kenn soxlawu ko woon. Nañu waxante dëgg. Fii ñaari nit ñi gënoon soxla, c'est Mansour Faye et Moustapha Diop. Et gis nga li leen ci fekk. Leur dossier, ku ci xaar non lieu, yaa ngi nax sa bopp. Duma ko ci gis. Seen ay avocat nag nu ñu def seen liggéey, mais man je pense que ne pour Ndeye Saly Diop Dieng ak Sophie Gladima, mu que mu nekk ci mois bi, que mu nekk ci mois bi ñëw léegi nga toog ñu ne la levé nañu, mais levé nañu ci li nga xam ne ni moo di mandat de dépôt bi. Kële liñ ko doon toppee non lieu am na Tôt ou tard mun nga kaa dégg.
Am na si way.
Pour ces deux femmes.
Parce que ñoom ñaar diñ leen di toppee wax dëgg fa ne, parce que Sophie Gladima déjà fournisseurs yi setal nañ ko. Et bu mu jànnook ñi nga xam ne ñoo di juge yi, ay avocat am andi nañu ay leeral. Donc on peut dire que ni Sophie Gladima quand même ah ci fii ak ay weer wala ci fii ak ay bés mën na génn prison quand même. Ndeye Saly Diop mi nga xam ne nii teguñu ko woon loxo, dafa cautionné dem yoonam. Mën na am non-lieu à tout moment, parce que man ba encore une fois je le dis, ñoom ñëw ñee dañ leen sandi zone ci mbir mi rek, mais bokkuñu si sax. Ni ñu soxla woon bu baax a baax moo di les deux autres li nga xam ne nii on parle de milliards.
Mais xam nga après
nga xam ne nii moo di Moustapha Diop et
Léeg-léeg pour di xaw a équilibre.
Waaw, loolu la tax.
Mën nga jër ñi ñambaas ñi, ëllëg nga puus ñi. Ñun la justice bi la. Ñaar ñee bañ leen xoolee amuñu, bàyyi nañ leen ñee nangam. Xam nga des fois suñu xel yi tamit ñun dañ koy yor.
C'est trop stratégique hein.
Waaw, xam nga léeg-léeg sax même ba ci affaire Aïssatou bi, da ngay gis ay nit yu ciy teg argument naan la même Cour suprême bi fi nekk moo jox Aïssatou dëgg, waaye moo jox kee dëgg. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire dañ lay bëgg a wan ni la yemale am na. Maanaam bëgg laa indil ni la man damay gis ñoo xam dañ naan la Aïssatou mi nga xam ne moom moo gën a sax jàkkaarloog ñi nga xam ñooy régime bi.
Dañ lay jël rek la ak
Comprendre maanaam pour bëgg la jël teg la léegi nag pour mën laa masquer ñeneen. Est-ce que comprendre nga bu baax?
Oui.
Léegi nag mais su fekkee nag bon ñun dañoo yor xel di xalaat tamit. Nga jox Aïssatou Diop victoire. Taxul tamit suba yow ku far ci yow def na ko su dul noonu, nga jox ko victoire, te ñun xam nañ ne li mu def jarul, parce que nit fii ñun ñëpp dañu ay xel lañ yor.
Ñëpp ay xalaat.
Xam nañ ki nga xamante ni def na njombe ñu war koo bàyyi ak ki nga xam ne def na njombe ñu war koo téye. Ñun xam nañ ko, defuñu dina jàpp.
Merci beaucoup en tout cas mi ngi noonu ah, merci beaucoup, am na solo, jaajëfal leen bu baax a baax si teewlu bi aussi yéen internet Public SN. Ñu wëyal ah ak lu soxal visa yi nga xamante ne nii bañal nañ ko suñ gaynde jigéen ñi, loolu soxal préparation afro basket. Li nga xamante ni nag daanaka ba léegi 3 fan yi moo nekk coow li soxal juróomi gaynde jigéen, mais xam naa équipe bi yëpp moom dootuñ dem parce que waa États-Unis gannaaw bañ bañalee waa Sénégal ne duñ leen jox ay visa soxal préparation bi ni mel. Ousmane Sonko nag clôturé na débat parce que nee na préparation bi léegi fii Dakar lañ koy defee. Loolu la ko waral bokk na si li tax waa États-Unis bañ, mais ñu bëri dañu commenté jàpp que ne xëy na wàllu mer ngemb la ak fippu, ndax aussi moment bii nii la ko waroon a wax ak ténacité bi nga xamante ne nii xëy na génn nañ si xibaar bi ni mel. Tey yow Fodé, boo ma doon defal benn analyse par rapport ak li nga xamante ne nii moom moo am, est-ce que da ngay jàpp ne moom Sonko xol la waxe wala lépp rek daf ko teg si wàllum souverainisme bi nga xamante ni moom la ñuy woote muy Afrique d'abord?
Bon, Afrique d'abord ñëpp a ko bëgg. Balaa Afrique d'abord, Sénégal d'abord.
Oui, Sénégal.